Ah, xam naa oustaz gi nit ñi gëmuñ ko.
Waaw, dëgg la.
Ñi gëm mooy lan misri bàyyi ñes waaye tey de ku dikku ci suñ waa ji ñu koy leeralee fii, ah, du gaaw a leer de. Ah, ñun daal sant nañ Yàlla. Ñun dañ koo gëm, dañ koo xam, dañ koo nangul. Kon nag loolu la wax. Bari na koo xamante ni dafa mel soora tan ba boo photo rek ne kii, waaye photo bi daal niroog bàyyi. Ak a bëri ci gars yi. Ak a niroog waa Médina. Ah, xam nga ñun waa Médina moom dañu ko am, waa Médina dañu am seen colaay. Waa Médina kii de am na ñoo xam ne boo duggee ci oto sax, boo solee mbaxane kii dina xanaa yow ñu taale bàyyi.
Dëgg la.
Loolu wa min ahsani mujibi yi bokk na ci li gën a rëy, li gën a màgg ci li waral loolu, tarkul mu aaqaati, bàyyi bokkoo. Te mooy xay yu gën a rëy tey ci ñun. Xam nga ñun taalibe yi ak muqaddam yi, kenn ku ne sa daay rek nga not, nga nekk kopp.
Waaw.
Mayloo sa taalibe yi ñu joxe soog taalibe yi.
Waaw.
Day dagg. Mu ne bokk na ci li gën a waral ñu dagg ci tariq bi mooy bàyyi bokkoo gi, wa tabaaxu di ak sorihante bi, wa tanaafuri ak dawante bi, wa tanaafi ak dàquxante. Dawante ak dàquxante mooy lan? Melokaan yu jubóowul ya. Ñàkkaa jubóo gi mooy tanaafi. Ñàkk gi ñàkkaa def loolu, ñàkkaa bokkoo, sorihante, dawante, widdiwante, loolu de moo tax ñu bari ñu ngi ci tariqa bi naan ngal ngal te bokku ci.
Ndeysaan.
Kon nag fatanaafu su xëccoo fii siri tariqati xal bi yum la. Xëccoo ci tariqa bi ci xol nga koy defee. Xol nag boo ko fay xëccoo, kenn du la gis ci colaay la.
Dëgg la.
Ah, kon nag ko mën ngaa gis koo xam ne amul oto bu war, amul kaala, amul trois morceaux, amul dara, waaye xol ba delloo ko ci Yàlla, delloo koo xamante ni tax na kooku moo bokk ci pays. Waa jële dikk ju koy réer di ko teru ba mu dikkee bokku ca, ndaxte moom loolu la bëggoon mu koy teru. Diw day teer bi ko teru tey, diw boo am ten bi mu dikkee tey boo ko séenee bàyyi ngay foog ne bàyyi nga seen. Ah, mu ne bari na koo xam ne kon nag mu ne kon nag.
Sama kayit bi yaa ko jëloon de.
Dégg nga, kon gis nga boo demee foofu, ah, ci ngay xamee kon li ñu wax ne.
Waaw, continuer.
Ah, li ñu wax ne.
Ay continuer après.
Waaw, c'est dégg nga de. Kon li ñu wax ne, ah, mooy numéro 5 ba ngay seeti. Dégg nga, mooy li ñu wax ne kon, ah, xaccoo Baye Niass daf ne, ah, wa seyru fii, gis nga waxi misri rek, waxi bàyyi wa seyru fii manhajina tijaani madaaroo fil qalbi lal abdaani. Fa muy tourné ci xol la ñuy xëccoo, waaye du ci yaram ya. Ñun nag tey, ah, yaram ya la ñuy xëccoo. Hee diw colaayam ba, hee diw waraayam ba, hee diw nu mu dikkee tey toj na daja ba, ndaw toj na daja muy ay rëy rëy. Ah, dégg nga de. Kon xëccoo ci xol lañ koy xëccoo, waaye duñ ko xëccoo ci colaay ya. Laa ilaha illallah. Ah, wali haasa lee tax jaal def al Cheikh Tidiane al muaqaatu mbokkoo, al muaqaata mbokkoo.
Waaw.
Sartan muy sarta min surotil wirdi ci sarta wirdi.
Ndeysaan.
Mbokkoom ñëpp, mbokkoom ñëpp, waxuma rek taale bàyyi de.
Waaw.
Waxuma tariqa tijaan bi. Wa min suroti tariqati tijaan ya xaddamahu wuqoohil muqaatati baynahu wa bayna jamiil xalq.
Dëgg la.
Mboolem li xalq, xoolal li tax ñun pays bi nekk fii moo mën a sàmm loolu. Mooy lan? Yow man ngaa xëy daje kenn koo xam ne du moom la. Ah waaw, kan moo yaram fan lay fa Yàlla yaramalee yaram ya ca gis mu ma gis mu wujjóot bi laa wax man, waxuma sax jaam juróom faal.
Waaw.
Dégg nga, yow nag nga dem ba xam loolu yow ba tey man laa xabaxalaa unaasan qad yaraw xayraka.
Sànni.
Ki dem ba àgg fii Cheikh Tidiane moo tax bàyyi mu ne doomu aadama bu xamoon ba boo koy xool mu defa jàmm. Wax dëgg, ndax yow ma ngi lay xool ci gisul la kala làmbal làmbaayam nga moom la lay xoolee.
Dëgg la.
Bàyyi ñu sax da bëgg ñun ñëpp ñu am bët boobu. Gis nga lii mooy roy bàyyi. Dañuy fexe ñu am bët boo xamante ni dootuñu jëppati kenn.
Xanaa xamoon na ñun bëgg nañ sax yéeféer yi.
Dëgg la.
Ndax melokaan nit wi. Waaye nag jikko yi jikko rek moom tax nag ñu leen di kii. Waaye nag ca làmbaay lii moom. Baye Niass dégg na Baraam Diop ñu ne benn bés dafa wàcc ci aéroport Paris. Seen benn tubaab ba xam ba aéroport Paris wala benn aéroport rek mu seen benn tubaab ay jamaa bi rek mu bëgg ko kii mu téye bàyyi.
Waaw.
Ndax xam ne bu ko bàyyi da koy rek daf koy kii. Moom jamaa ba la lay kon. Kon nag bu demee ba Paris. Raaytu Rasulallahi aynan wa yaqzatan bi Paris.
Dëgg la.
Maa ko gis de gis ñaar ci Paris.
Waaw.
Xaw ma costume dafa costume woon, xaw ma yaakaar naa boo tudd Paris moom foo nekk costume. Ma ne waaw.
Waaw.
Man yéen damaa bëgg a jàmm xaal saakal maaru maaru waaw léegi sama waa ji moom parisien la mbaaru. Ah. Ku dem ku ah pour ay. Man ngaa dem boo dem moom boobu mu demee Paris dafa gis lu may parisien. Kon nag kooku de benn waaye ku ma ko laaj ma ne ko mu ne Insa bu ñëwee ma ne ko Insa bu ñëwee mën naa nekk sax Saalum Saalum wala nekk Tukulóor. Dégg nga waaw di yow bu dul séenoo Yàlla ci benn côté de. Boo ko séenoo rek du kon nag lee tax ñu def nag bañ a dagg mbokk yi. Sartaal nañ ko ci tariq bi.
Dëgg la.
Kuy fonkul mbokk, kuy dagg mbokk, kuy xàjjale mbokk, tàqale taalibe yi, bokkuloo ci tariq bi.
Ndeysaan.
Hee ndaw ay wuri ndaw musiba wuri. Waqaala wax na moom Cheikh ne anal muqila ki yàq bi haa ci sart boobu ab adu moo gën a sori xendoo fa moom min raafidil wirdi ku bàyyi wirdi. Cheikh Tidiane nee na radiyallahu anhu kuy yàq ak mbokk yaa gën a garaaw ak mbon ku jàpp wirdi bi bàyyi ko ci wirdi bi. Kii moom a gën a kii bàyyi wirdi bi moo ma gën a kooku kële ma gën a sori. Moom mi ngi nekk ci tariqa bi day wirdi suba ngoon waaye mi ngi yàq mbokk gi da dawloo mbokk yi. Yow yaa gën a sori ki bañ a wirdaati. Te kat yow yaa nga def sa yaa nga def la dafa yow wasifa kat.
Ndeysaan.
Waaw dinañ wasifa yi dina ñëw lan ndax bëggaloo ñu dem ci benn géew.
Ndeysaan.
Yaa gën a sori ki bañ a wird. Laa ilaha illallah. Ñu ne ko aw Cheikh lu tax itam kii moom mi ngi ci wird bi lal garab bi som kële ma bàyyi na lu tax ki ka bàyyi wird bi moo gën a jege kër mu ne li istiqaari yi ah ndax dafa xeeb li sëñ bi bàkkaar bàkkaaram dafa rëy itam xeeb ko.
Waaw.
Du ko tuub. Xam nga doo fekk kenn koo xam ne nam def taalibe yëpp du noona muy tuub ne Yàlla na Yàlla jégal dama def sama taalibe bàkkaar boo du tuub nag xay la.
Waaw.
Kon loolu la